Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi digal jullit yi nañ topp yoonu xam-xam, yoonu xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale kenn. Yoon bi nga xam ne day saxal ne Yàlla bi bind mbindeef yi moom lañu war a jaamu, ku dul moom mbindeef la. Yoon bi saxal ne malaaka yi ay mbindeef lañu, yonent yi ay mbindeef lañu, nit ñu baax ñi ay mbindeef lañu, jinne yi ay mbindeef lañu. Ñooñu ñëpp jaamu leen la ñu tuddee bokkaale. Jaamu ñooñu ñëpp kéeféer la, suñu doom daf ko tere. Suñu doom rek la ñu war a jaam, waruñu koy bokkaale kenn. Yoon bi nga xam ne mooy roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mooy kilifa gu mag ya, mooy roy waay bu mag ja, moom la Yàlla tànn matal ko ci côté diine, digal jullit yëpp nañ ko roy. Yoon bi nga xam ne ñu ngi déggee diine bi ne ko saxaaba yi déggee, te mooy ña Yàlla tagg, tagg seen ngëm, tagg seen jikko, tagg seen ragal Yàlla, gërëm leen, tàbbi leen àjjana, diggal ñu ñëw seen ginnaaw ne topp leen ñoonu mag ñooñu muy saxaaba yi. Mu ne képp ku leen topp da ngay texe. Walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum. Yàlla mu ne gërëm naa saxaaba yi ak képp ku leen topp. Bépp yoon bu wuuteeg loolu nag, yoonu saxaaba yi ci réer lay dox, ci làmbatu lay dox, ñàkk xam. Te yoon bu ñu tuddee alxaqiqa ca la bokk, yoon boo xam ne yoon bu fees dell ak réer la, ak làmbatu, ak ñàkk xam, ak weddi alxuraan, weddi sunna, doyadal suñu borom ba yemale ko mbindeef yi, yëkkati mbindeef ba jox ko cër suñu borom, woote woo xam-xam suñu borom ak mën-mënam, woote woo xam kun fa yakun, woote woo xam lawxul mahfuz, woote woo ne yow Yàlla daf la délégué pouvoir am yëpp muy xutbu, nga xam ne kooku Yàlla pire la bu ñëw ne day nangu bépp àq bu Yàlla amoon, nangu na lépp, ne léegi lépp luy ñëw ci mbindeef yi ci moom lay moo koy séddale, lépp luy dem tamit ci moom lay jaar. Nga xam ne léegi même nga doon jaamu Yàlla rek da ngay perte, ndax du dem, ndax moom ngay jaamu kon mu yóbbu ko. Kon bëgg a xëccaat dañu ci bokkaale ak réer, te loolu laa sokk ne ñumte bu mag la, julliti war nañ ko moytu. Kon ba fee ñu dellu ci ak Tijjaani ci Jawaahirul Maani, ba tey ñu dellu ci ak Tijjaani Jawaahirul Maani tome 2 juzu saani baabu rabi al faslu saani, tome 2 ñeenteelu bunt ba, ñaareelu fasl ba, mu fay wax ji. Ndongolee ko laaj mu ne wa sa'altuhu radiyallahu anhu hal xabaru sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ba'da mawtihi ka xayaatihi sawaa. Ndongolee ko laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jàngalee nit ñi, di leen wax yu di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba muy dund ak bu mu faatoo ñoo yem. Bu faatoo tamit day wër di jàngale xeet bi ne lii mooy lu baax, lii mooy lu bon, lii mooy bokkaale, lii mooy tawxiid, indi ay jàmm Yàlla bu bees. Kon na mu doon jàngale nit ñi ba muy dund diine, ndax bu faatoo tamit day wër di jàngale nit ñi diine? Laaj bu am solo la. Ñu déglu sëriñ bi la muy tontu. Fa ajaaba radiyallahu anhu bima nassuhu qaal al amru al aamu alladi kaana yatihi aaman lil ummati tuwiya bisaatu zalika bi mawtihi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ daal la koy tontu, mu ne ko la ñu tuddee sharia, loo xam ne dafa nekkoon lu général, ñu jàngale diine yépp, jàngale dañu war a gëm, jàngale jaamu Yàlla yi, jàngale farata yi, jàngale yi ñu tere, jàngale bi ñu war a jikkoo. Mu ne loolu moom bi yonent bi faatoo la jeex. Ah, alhamdulilah. Kon moom d'accord na sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu faatoo sharia ci la jeex, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, al yawma akmaltu lakum diinakum, diine gi Yàlla matal na ko. Waaw, te diine googu Yàlla matal ci la def xéewalam, ci la def barke, ci la def texe àdduna ak àllaaxira. Mu ne sharia moom d'accord nañu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo fa la yam. Waaw, ñu ko ne ba tey di ko déglu ko. Ayo, mu ne wa baqiya al amru al xaasu alladi kaana yulqiihi lil xaasi fa inna zalika fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi laa yanqati. Mu ne nag xaqiiqa nag moom mosu fee jóge. Xaqiiqa nag mooy amrul xaas, mooy ña nga xam ne ñu ngi ko jagleel ponkal ña egg, ña dem ba xam ne lépp Yàlla la, ñay gis Yàlla di wax ak Yàlla, ña am kun fa yakun, ñooy dem ci lawhul mahfuz di ko vérifier, di effacer, di fa xam, di fa xamee seen taalibe, baakaar taalibe bu ñu fa gis daal di koy effacer. Ña nga xam ne bu àjjana ak safara yëpp faale wuñ ko. Mu ne bu dee nag xaqiiqa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon jàngale ba muy dund, bi mu faatoo tamit day continuer di jàngale xaqiiqa, day jàngale beneen diine.
Day jàngale beneen yoon bu ñu tuddee xaqiiqa. Yoon boobu comme sharia rek am na ay yu ñu war a gëm. Yoon boobu ku fa nekk day gëm ne nit ki am na kun fa yakun. Yoon boobu ku fa nekk day gëm ne al aarif xam na lawxul mahfuz. Yoon boobu ku fa gëm, ku fa nekk da ngay gëm ne ka fa al aarif xam na kumpa. Yoon boobu ku fa nekk da ngay gëm ne lu bon amul, lu bon ak lu baax ñoo yam, kéefar ak islam ñoo yam. Yoon boobu ku fa nekk da ngay gëm ne seytaane ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te leer yonent bi moom mooy doxal seytaane. Bu génnoon ci seytaane tarfata ayn, seytaane daal di al ku faatu. Nga xam ne la seytaane def yëpp yonent bi moo ko def, Yàllaa ko def. Yoon bu nëb boobu, yoon bu bon boobu, yoon bu torox boobu, yoon boobu la tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko jàngal jamono bu muy dund, doon na ko jàngal tamit ginnaaw bi mu faatoo. Waaw, yoon boobu la moo tax Aboubacar mosu wax ne mosu ko jàngal Aboubacar, mosu ko jàngal Omar, mosu ko jàngal Ousmane, mosu ko jàngal Ali. Saxaaba yi kenn mosu woote wala kenn mosu woote ñoom dañu am seen diine spécial. Kenn mosul jalgati diine ñu ko laaj mu naan noonu lii xaqiiqa la, déedéet. Kenn mosul takk téeméeri jabar ñu laaj ko mu ne xaqiiqa la, déedéet. Kenn mosul bàyyi julli àjjuma ñu laaj ko mu ne xaqiiqa la, déedéet. Kenn mosul wat sikkim bi ñu laaj ko mu ne xaqiiqa la. Kenn mosul buubal tubéy bi ñu laaj ko mu ne xaqiiqa la. Kenn bàyyi jabaram di xeesal, di muuru, du ñu muuru, di dangal, di sol lu bon, ba pare nag ñu jàppe leen ay wali di leen ziyaare, fonk leen, ñu laaj leen ñu ne ko xaqiiqa, loolu musta am. Kenn bàyyiwul faas yi, wat sikkim bi lu yonent bi tere. Yonent bi nag jullit nañ yar seen sikkim, nañ yar seen sikkim, wat mustaas yi ñu wàññi ko, ñoom ñu def contraire bi, wat sikkim ba mu set wicc, bàyyi mustaas bi ne xaqiiqa la. Di wut ak sariya nu mu la neexee. Loolu saxaaba yi musuñu ko woote woon, musuñu ko woote woon. Kon kii mi ngi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale xaqiiqa bu muy dund, da koy jàngale bu mu xaqiiqa bi naa bi mu faatu, moo tax mu tuddee ko amrul xaas lil xaas. Loolu spécial la pour ñu ko jagleel, mooy punkal ña, mooy aarif ya, mooy xutbu ya, te mooy ñoo xam ne lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amul. Ñoo ñu gëm ne àjjana amul, safara amul. Àjjana safara dañ koy naxee xale yu ndaw yi, te moo ñu topp sharia, ñu leen julli leen, woor leen, bàyyi leen sàcc, bàyyi leen rey nit, di ngeen dugg àjjana, ndax ñu góorgóorlu. Waaye ñoom punkal yi xam nañ ne wahdatul wujud mooy gaayatul gaayaat, objectif bi gën a rëy bi nga xam ne bu ko doomu aadama xamee nopp lépp mooy mu xam ne Yàlla la, lépp Yàlla la, yéefar bi Yàlla la, kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam. Fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah. Yéefar yi ñu gën a ragal Yàlla jullit yi, chrétien yi ñu gën a ragal Yàlla jullit, ne am na ñoom ñett Yàlla, jullit am benn Yàlla. Yoonu xaqiiqa moom mooy lu la neex wooteel, tappale bu la neex wooteel, bu la neexee nga bàyyi julli, bu la neexee nga bàyyi or, wallahi lu la neex wooteel. Ku bon ñu ne mën a nekk aarif, kuy mooy Yàlla ba pare nekk aarif. Gis nga kon moom mu ne léegi nag xam nañ ne loolu mënut a dëppook sharia, moo tax ñu tuddee ko xaqiiqa. Ndax nit ñi nag ne loolu tolluwaay la, tànk tolloo fa doo xam. Kon yow mi ndaw ñëw di gëstu, bëgg a nekk aarif, bëgg a nekk xutbu, bëgg a nekk waliyu, boo ñëwee bul diingat, boo ñëwee sa xel bi na nga ko denc seen kër, bul xalaat luñ la wax nangul, buñ la waxee ngay sikk sàkk alku nga. Boo demee ba àgg nag lañ la doon wax yëpp duñ ko gis. Taale bu ñu yar moom nangu ko rek jeex na. Bu nangoo ñu ne ko ñu ngi jóge ci aras léegi léegi léegi, Jibril léegi la fi jóge, waaw àddina laa jóge léegi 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 léegi. Firawna bu ma nee Yàlla jéggal ko, Yàlla jéggal Firawna, subhanallah, Yàlla dina xotti waxam di jéggal Firawna. Te Yàlla mi tere Ibrahim mu ñaanal baayam bu dee ci kéefër, nan lay jéggale Firawna nga xam ne moo gën a yées bàyyi Ibrahim téeméer yoon. Lu nekk di nga ko dégg ci yoon bi, ndax samp ñu ko, dafa doxul ci alquran, doxul ci sunna, doxul ci xam-xam, doxul ci ay règles yu ñu xam ci xam-xam. Ci réer lay dox, bànneex bakkan, lu la neex nga woote. Woo nit buy woote woon ne am na Yàlla daf ko def, daf ko délégué pouvoir am yépp. Alxutb mooy rey, mooy dundal, moo yore asamaan, moo yore suuf. Yow nga nekk fi di faatu, di feebar, di dem wanag, di xiif, di mar. Sa doom yu bari ñu ngi ut liggéey, amuñu liggéey. Yaa ngi sonn, màgget, su gumba, lu nekk dal na balaa ngay faatu. Ngay woote woon naan yaa nga mën a remplacer Yàlla, Yàlla nga mën a remplacer tarfataay. Ñaata sa bëgg-bëgg yëpp dara mat ci. Kon mbokk yi, yoonu xaqiiqa yoonu caaxaan la, yoonu réer la, yoonu foowee xel yi la, yoonu Yàlla wàccee téereem, yoonu yonentam, diine gi leer nañ ñu bàyyi fa loolu di topp ay yoo xam ne ay tappale la, ay mafia la. Ci Gëndëm guddi gu lëndëm kiris, gaa yi di xuus ci géej gi, géej gi dafa lëndëm kiris, gaa yi xaar ba guddi ñu xuus. Bu ñu xuusee ku nekk màndi la lu la neex nga wax. Kon yoon boobu nag ci jullit yi tuub bàyyi yoon yi lañ ci diggee yëpp dara du ci dëkk. Lañ ci diggee ci daraja ci da ngay dugg àjjana yóbbaale say njaboot ak say nangam nangam, dara du ci dëkk. Waaw, dara du ci dëkk. Lay dëgg mooy sharia, mooy alxuraan ak sunna, mooy lu yonent bi newoon, mooy la yonent bi jaroon nit ña ba Yàlla gërëm leen. Loolooy dëgg, nañ ko topp, tuub ci yoon yi. Ña ca nekkoon nag doon góorgóorlu dafa ne dëgg la ba faatu, ñaan leen Yàlla njéggal, yërmande, tàbbi àjjana, mucc sawara. Yàlla yërmande moo ëpp doole meram. Waaye rek ñuy dund des julli, suñu mbokk julli di des nekk solo nag, ñu laaye leen biir, ñu fiir seen diine. Balaa ngay fiir ci tarixa ci doomu aadama, doo fiir sa borom. Ku ñëw di ñàkkal fayda sa borom. Suñu borom ñu doon bàkkoo ci alxuraan kun fa yakun, ñoom ñu ne wala yi bi gën a ndaw day am kun fa yakun. Ñàkkal fayda suñu borom ba amatul benn daraja. Yow noonu lay koy jullit, doo fiir sa diine, ngay fiir ci tarixa wala fiir ci doomu aadama. Sa borom bu la bind may la ngay lekk, ma la ngay naan, jox la wërsëg, di la xelal, bind sa waajur, doo fiir sa diine, doo fiir sa alxuraan. Ñu ñëw di firi alxuraan, Yàlla ne yéefari safar lañ jëm, bugg leen. Ñoom ñu ne yéefari ñu baax lañ, Iblis ku baax la, Firawna ku baax la. Doo fiir sa alxuraan, doo fiir sa yonent sallallahu alayhi wasallam, mu war la gënal ñëpp, gënal la sa waajur, gënal la sa sëriñ. Ngay fiir ci ay yoon ak ay nit. Nañ bàyyi caaxaan yooyu, nañu fiir suñu diine. Fiir suñu diine moo tax ñuy def li ñuy def nii. Waaw, parce que lii day màbb diine, moo tax ñu jullit nekk ci réer, moo tax jàkka yi du fees, moo tax jigéen ñi muur wuñu, moo tax riba bi tasaaroo, moo tax njaaloo tasaaroo, parce que ñoom ñëpp dañ leen dikk àjjana yu mat sëkk, ñoo xam ne àjjana ñu ngi koy amee ci xaqiiqa caaxaan boobu. Waaye sariya moom ay foo la. Moo tax nañu war a fonk jaamu Yàlla des na lu bare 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 bare. Mees, xeesal, sol lu bon, naan sàngara, ñaaloo gën a tëb tasaaro, lépp pas-pas bu bon yooyu moo ko waral, lu leneen. Caaxaan yooyu nag ñu fonk lool. Kon nañu tuub bàyyi yoonu al xaqiiqa. Ba tey ñu kon ne déglu al jawaahir. Waaw, léegi nag mu bëgg dafa bëgg a leeral fii ne yoonu salaatul faatih yi yoonu xaqiiqa la. Yoon bi ko ko jox comme ni mu doon yoon bi, comme ni mu doon jàngalee buy dund ba mu doon jàngalee gëm Yàlla, jaamu Yàlla, di santaane tere, bu faatoo tamit day continuer. Kon yoonu xaqiiqa, donte yoon bi faatu na wala faatu na ci zaahir nu ñu koy waxee, moom moo ko jox xaqiiqa, moo ko gis bëccëg noonu kam jox ko salaatul faatih. Waaw, léegi ñu dégg yoolu salaatul faatih, mu ne wa inna salaatal faatixi lima ughliqa afdalu min jamiici wujuhi al a'maali wal ibaadaati wa jamiici wujuhi al birri ala al umuumi wal itlaaqi wa jamiici wujuhi shumuuli wal imkaan. Waaw, mu ne salaatul faatixi moo gën jaamu Yàlla yépp, moo gën julli, moo gën woor, moo gën azaka, moo gën aj Makka, moo gën tawxiid, moo gën lépp. Jaamu Yàlla yépp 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 lépp moo leen gën yépp, sans exception, moo leen gën 100 yoon. Mbokk yi, dégg ngeen caaxaan yi, mbokk yi, dégg ngeen lépp boobu. Yow Yàlla wàcce diine, diine la ca gën a rëy muy ñaari seede. Yàlla seede ne Yàlla la ñuy jaam, war nga bokkaale kenn. Seede ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy roy, la ca gën a rëy bokk arkaanul islam. Am na ñaari seede yu julli, woor, azaka, aj mag. La ca gën a rëy arkaanul iman, gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm àjjana, gëm, waaw, gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal baax ak bu bon, gëm yi ñu war a gëm, gëm àjjana, gëm safara yi ñu war a gëm jiitu. Jaamu Yàlla yu rëy yi topp ca julli, woor, farata ya. Yooyu yëpp boo fa jógee naafile, boo fa jógee jëflante yi ñëw ginnaaw suñ ak suñu borom moo féete kaw lépp. Bu suñ ak borom jàllee ak suñu diggante ak doomu aadama yi, bañ a tooñ, bañ a jëw, bañ a rey nit, bañ a sàcc, jikko woo jikko bu rafet. Ndax doomu aadama yi boo leen tooñee fii, ëllëg dañuy jël sa tiyaaba jox leen ko, ëllëg dañuy jël seen bàkkaar sànni leen ko, te loolu mënu leen di sawar. Nit ki fekk loo xam ne du farata, salaatul faatihi du farata wala ko Yàlla santaane, salaatul faatihi du sunna, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci sunna. Waaw, bu ñu oyofaloon mbir dañ naan lu dagan dong la. Bu ñu xoolee ne amul bal bokkaale, te dafa fees dal ak bokkaale, ndax ka ko wax la mu si jublu mooy salaatul faatihi, la mu ci namm mooy lépp Yàlla la. Yonent boobu moom la Yàlla génnee ci leeram, bind ci lépp, te bi mu ko bindee ba pare tëjaat lépp, nga xam ne lépp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi.
Iblis, Firawna, ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi, leeru yonent bi moo leen doxal. Kon lépp loo gis mu bon la koy doxal mooy leeru Yàlla, leeru yonent bi. Ku wax loolu salaat boobu la wax nit di ko zikr, na ko ñëpp sànni ca mbalit bi, bu ko kenn zikrati, ndax loolu lay dëggal. Leeru Yàlla si lañ bindee Iblis, si lañ bindee Firawna. Leeru Yàlla, leeru yonent bi mu lañ bindee Iblis, si lañ bindee Firawna. Leeru yonent bi dina nekk ci nit muy bon, leeru yonent bi dina nekk ci nit muy nekk yéefar, leeru Yàlla, leeru yonent bi dina nekk ci nit muy njaaloo, di rey nit, di naan sàngara. Loolu wallaahi mënta nekk. Yaa ñu ngi ñàkkee war ma suñu borom. Fépp leeru Yàlla bu nekkoon ci doomu aadama kooku kenn muy gën a jub lépp. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon ci doomu aadama kooku day jub, lenn lu bon du ca nekk. Yonent bi ñoom yar rek ñu topp leeru islaam, leeru xam-xam, muy saxaaba yi dañoo jub ba Yàlla seere leen jub, te nekk ñoom ñu leen bindee ci leeru yonent bi. Yow nga wax ne di dëggal ne lépp lu bon lu fi am Yàlla nga nit ñoo koy def, Yàlla mooy def lépp, wahdatul wujud. Lu bon lu ngay gis Yàlla moo ko bëggee noonu, gërëmee ko noonu. Nit amu fi sañ-sañ, mënu fee def. Fii kenn mënu fi jaamu leneen lu dul Yàlla. Kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, kuy jaamu mbaam xuux Yàlla lay jaamu, chrétien bi, juif yi, jullit yëpp benn la. Lépp loo jaamu Yàlla lay jaamu, Yàlla nga jaamu force. Kenn mënu fi jaamu kenn ku dul Yàlla. Salaatul faatihi mbokk yi loolu lay dëggal. Kon kenn waru ko jàng, nañ ko bàyyi fële. Jàng salaatu bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci sunna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim ba mu jeex. Waaw, loo xam ne même bu ñu doon dafa dagan, yow nga ne moo gën jaamu Yàlla yëpp. Subhanallah. Dar si wees déggoon mu ne salaatu faatihi moo gën jaamu, moo gën a foor jaamu Yàlla doomu aadama yëpp, gën a foor jaamu Yàlla malaaka yi, gën a foor jaamu Yàlla jinne. Mu ñëwaat fii moo gën jaamu Yàlla yëpp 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 yëpp, tuul benn exception yëpp. Moo gën tawxiid, moo gën julli, moo gën woor, moo gën azaka, moo gën lépp loo xam ne du farata du sunna. Nan lay gën? Gënul benn jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gën mille fois. Bal nit ñi dañ ko war a bàyyi. Kon koo ko wax moom la mu si jublu mooy bokkaal la si jublu ak réer. Ñëpp dañ ko war a bàyyi di jàng salaat bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon, wala salaat yi nga xam ne mucc na ci bokkaale ak réer, amul benn lënt, ndax lu ñu jaamoo Yàlla day leer ko mbidi, set wicc, du tilim, du salte. Waaye gis nga salaatu nga ne moo gën jaamu Yàlla yëpp. Waaw, bu dee moo gën jaamu Yàlla yëpp moo tax ñi ci nekk di rey seen bopp. Fonk julli mbooloo, ñu ci fonk julli mbooloo ñu néew lañ, ñu bëri julli mbooloo fonk ñu fonk Alxuraan, ñu bëri maîtriser wuñ ko. Jigéen ñu bëri ñu ngi koy def du ñu muur seen yaram, ñu bëri ñu ngi koy def di tappale, di naan sàngara, di ñaaw, def lépp, waaye lii moom duñ ko caaxaane. Dañoo jàpp ne mbir bi foofu la nekk. Kon loolu vraiment yëpp islam la, yëpp jullit lañu. Nga ñëw fekk benn mbir naan moo gën jaamu Yàlla yëpp, moo gën mboolem jaamu Yàlla yi, te loolu du farata, du sunna. Yàlla jàngale ko, yonent bi jàngale ko. Salaatu faatiha yonent bi joxu ko, ndax yonent bi du jàngale koo xam ne lu mu la jàngal kéeféer la, wax lépp Yàlla loolu kéeféer la, yonent bi du ko jàngale kenn. Yonent bi du jàngale ay caaxaan, ku ma gis altine, ku ma gis ajuma dugg àjjana, déedéet. Yonent bi du ñëw yar nañu ci yaafuus ne sama taal bi dañu dugg àjjana bi xayri xisaab ak lu ñu mën a def ci bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi sori na loolu, caaxaan yooyu sori nañ. Nañ bàyyi yonent bi ñuy tuumaal, nañ bàyyi suñu diine gu ñuy foowee. Na mbokk yu tuub yoon yi xam ne yoonu réer la, yoonu caaxaan la. Àjjana du ay caaxaan, du ay foo. Jaamu Yàlla, topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def santaane yi, farata, naafila yi, sori yu xaraam yi yu ñu sib, jikko woo jikko bu rafet, di jéem a lekk lu lew, di ñaan sa borom nag guddeeg bëccëg suba ngoon, moom muy maye mujj bu rafet, moom muy maye muy jéggale bàkkaar, mu jéggal la, yërëm la. Da nga xam ne tànk faatu ko sa dara leeragut. Abu Bakar radiyallahu anhu nee na àjjana bu tegoon benn tànk droitam si biir dugg àjjana day tiit. Xoolal Abu Bakar ku gën ci xeet bi, ku raw ci wàll yi, nee na bu ma tegoon sama tànk ndeyjoor àjjana, tànk gauche bi des ci biti, càmmoñ bi damay tiit ba tey, ndax kooku dina ñëw di garanti nit ñi àjjana di ko def comme ndox, ku ma gis dugg àjjana, ndax kooku dina wax ne taalibe bi dañu dugg àjjana bi xayri xisaab. Kon ñii fooy dina lañ bëgg. Ah, kon ko def benn salaat faatiha, lu tax ngay julli? Lu gën julli, gën woor, gën azaka, gën aj Makka, lu tax ngay julli? Lan moo tax? Lu gën farata yi, gën tout, pourquoi nit ki di julli? Koo gën waroo julli, yam jamono ci loolu rek julli am moo tax ñu bëri nekk ci duñ julli, te ñu ngi ko jëlee ci kilifa yu mag ya, ndax ñoo xam ne lii moo gën a raw téeméeri julli, moo raw jaamu Yàlla malaaka yi. Malaaka yi duñu sonn, duñu nelaw, heure bu nekk ñu ngi jaamu Yàlla. Yow sa benn salaatu faatiha moo raw jaamu Yàlla malaaka yi, bu ko waxee loo julli ku julli see wax na xanaa gëmoo salaatu faatiha.
Kon gis nga yoon yi màbb diine moo ko tax a jóg, foowee nit ñi. Waaw, nit ñi di leen xidma, di la jox ngay lekk ngay naan, di la jëndal oto, nga nekk boos yow ak sa njaboot di noos, di lekk lu neex, sa yaram di tàkk, nga gëmloo nit ñi nag ne yow yaa yor àjjana, yaa yor safara, nit ñi di la jaam, di toog di def sa bànneex bakkan, di sonn, defal la lépp. Ñoom ñoo la jox nga lekk, ñoo la jox nga naan, jox la kër, mën a sax du jeex, nga nax leen, dévier leen. Yoon ba Yàlla tracé woon na mooy yóbbu àjjana, nga fatt ko ne sa yoon bu bon boobu mooy yóbbu nañu àjjana. Yoon ba Yàlla tracé woon ni yóbbu ni safara, nga ne déedéet yóbbu safara. Yoon boobu tamit koo ci nekk yow sa yoon amul problème, ku nekk sa yoon rek garanti nga ko. Kon mbokk yi dañu xam ne yoon yi yoonu tappale la. Waaw, léegi nag mu ne salaatul faatiha am na lu ko gën a rëy, mu ne zikr yi ñu waxee daayiratul ihaata ba tey moo gën a foor salaatul faatiha. Daara boobu daanaka mën nga ne ñu nekk ci yoon yëpp ña nga ca, mooy boo ko nekkee lu la neex defal, àjjana nga jëm force, doo dem sawara. Sa àjjana leer na 100%, doo dem sawara jamais ak loo mën a def ci bàkkaar garaaw. Waaw, ñii dañoo gëmoon àjjana sawara sax, àjjana sawara si boobu dañ koo gëmut, ndax àjjana ku sawara ku ko gëm doo wax wax yii fekk loo xam ne Yàlla santaane wu nga naan loolu moo gën Alxuraan ak sunna. Waaw, dañoo gëm ne lépp Yàlla la, Yàlla dem doo dem sawara, dañoo gëm ne sax lu bon amul. Kon àjjana sawara dañ koy naxee taalibe yi ndaw yi nga xam ne seen xam-xam soriwut, ñuy naxanteeg ñoom zikri boo ko defee da ngay dugg àjjana, parce que ñooñu seen xam-xam foofu la toll. Waaye ñoom punkal nee nañ wahdatul wujud mooy gaayatul gaayaat. Boo gëmee ne lépp Yàlla àgg nga foo jëmati, fooy mexraajati, looy utati, lépp Yàlla la. Ñoo xamul dara nag, nit ñi dañoo nekk Yàlla te yëguñu ko, moo tax ñuy sonn naan lii lu baax la, li bon nag, di jaamu Yàlla ak waaye ñoom ñoo àgg ñoom lu la neex def, lu bon amul. Lu fi nekk rek jaamu Yàlla noonu la baaxee, noonu la ko Yàlla defee. Kay def lu bon li mooy def lu baax. Leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy def lépp, mooy def lu baax li, mooy def lu bon li. Yàlla nañu Yàlla musal ci pas-pas yi, Yàlla na Yàlla niit xolu jullit yi ba xamañ xam ne lii réer la, yoonu xaqiiqa réer la, ñu tuub ko set ci wicc, ñëw ci yoonu saxaaba yi muy yoonu alquran ak sunna. Yàlla na Yàlla jéggal ñu nekkoon ci yoon ba te lu baax rek taxoon leen jug ak jaamu Yàlla ak góorgóorlu, waaye ñàkk xam moo ci bàyyi woon ba ñu faatu. Ñu ngi ñaan Yàlla ci njëggalam ak yërmandeem ci turam sell, Yàlla na Yàlla jéggal ñooñu, tabbi leen àjjana, musal leen ci sawara. Ñooy dund nekk suñu mbokku jullit, nekk suñuy baay ak suñuy yaay ak suñuy doom, Yàlla na Yàlla niit seen xol bañ xam ne yoonu saxaaba yi mooy yoonu dëgg, mu wërsëgal leen ñu topp ko, mu jéggal leen lañ ci doon tàbbi ci ñumte. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.